Bi.
D'accord, Alioune Badara, ba léegi quand Cheikh Yérim Seck di wax ni dañu war a woote benn gouvernement d'union nationale pour génne Sénégal ci guute gi nga xamante ni moom la nekk, ban jàngat ngay def ci yooyu kàddu?
Cheikh Yérim, man bokk na ci ñi nga xam ne dama ko naw ci xam-xam bi nga xam ne moom la am. Dama ko respecté ci loolu parce que bu njëkk man bi may nekk ci njàng dëgg, ñii laa daan déglu, sentir ne déglu naa ay borom xam-xam. Ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck, ku ci mel ni professeur Tariq Ramadan. Ñoom ñaar laa boole woon ci même kii, maanaam su ma déglul Tariq Ramadan, maa ngi ci Cheikh Yérim Seck. Mais nag Cheikh Yérim dafa dem ba mujj yàgg, mu am yu bari yoo xam ne dugal na ko ci ay waxam ak ay soxteem yoo xam ne day mujj nga ni kii fan lay waxe ak ñan lay waxal ak ci ban terme lay, yan terme lay utiliser pour nit ñi xam li mu bëgg a wax. Léegi nag Cheikh Yérim Seck, li mu wax noonu, xalaatam la, gis-gisam la bu mu am, ñu def benn gouvernement d'union nationale. Xëy na dafa jàpp ne situation bi réew mi toll laaj na loolu, maanaam boolewaat ñëpp. Loolu tam kenn du ko fustiger faama, parce que Waa, amoon na fi gouvernement d'union nationale.
Te amoon na fi aussi.
Je crois que président de la République du ko bañ, du ko dàq, premier ministre itam du ko bañ, du ko dàq. Mais ñoom xëy na su boobaa am na ñu mën a gis ca beneen côté ba ne bu ñu defee gouvernement d'union nationale, mooy dañuy indiwaat système bi, dugalaat ko, épouser ko, dugalaat ko ci li nga xam ne mooy doxinu gouvernement bi. Mais réew tam, bu fekkee bëgg nga mu dox, doo ko gouverner yow kase, dafa am ñoo koy bokkal pour que mu mën a dox. Léegi nag su fekkee Pastef ñi fi toog ñoom am nañu certitude que ni am nañu ay cadre, ay ponkal yoo xam ne foo leen fëgg ñu liggéey la la nga soxla, loo leen dénk ñu doxal ko, su boobaa dara nekku ci ñoom ñu def seen administration boo xam ne ñoomi neen ñoo cay nekk. Su boobaa lu mën a xew duñ ca taxal kenn, duñ ca épinglé kenn, duñ ca wax kenn. Mais su boobaa dañ naan ñu na ñun waa Pastef ñoo ko fi def. Léegi nag su ñu defee gouvernement d'union nationale nag, su boobaa kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Su doxee ñun ñëpp, su échecgee ñun ñëpp.
Mais état parti bi boobaa day dootul mën a ci nekk.
Waaw, su boobaa état parti dafay dee. Te loolu nag je crois que da koy dugal sax ci noppi ku tëx. Mën naa jàpp ne ñee mën nañ koo bañ a bañ ci nii rek. Mais boo demee ba ca biir, fokk nag ñu jéem a dugal seen parti mu daal di taxaw, parce que fii koo fi gis mu toog ci palais bi itam dafay lijjantiwaale parti politique am, naka lay def ba mu mën a gérer yu baree bare bari ci li nga xam ne moom mooy ci ay poste. Sinon da ngay def ay frustration yoo xam ne mën na caa am. Frustration yooyu mën na la créer yeneen i ennemis ñoo xam ne ñoom ñooy ñëw jàkkaarloo ak yow, te su boobaa dinañ xam yan système la ñuy utiliser pour mën laa daaneel. Mais je crois que xalaatam la joxe, te xalaatam boobule xalaat bu baax la. Maintenant nag dafa am yeneen point de vue yoo xam ne Cheikh Yérim bu ko dee wax, mel ni ku ci jël ay décision wala bokk loo xam ne am na ba pare. Par exemple nga ni Sonko du bokk 2029, du yow yaa ko war a wax. Conseil constitutionnel mu ngi fi toog, am nañu ay yoon yoo xam ne mën nañu faa jaar, Sonko bokk na wala du bokk. Kenn ku taxaw ne Sonko dana bokk ak Cheikh Yérim mi ne du bokk ñooyam. Maanaam dañoo war a bàyyi suñu institution yi, ñi nga xam ne ñoo war a tëral, ñoo war a dogal, ñoo war a wax, ñu bañ di leen jiitu ci seen mbar. Paaka deesu ko jiitu ci mbar. Yeggaguñu ci ndax day bokk wala du bokk. Fii ñu toll nii, l'essentiel fi ñu war a waxe mooy nu ñuy def ba gouvernement bii fi nekk ñu éviter leen lépp loo xam ne politique la ak waxi politique. Ñu installer li nga xam ne mooy liggéey bu ànd ak rigueur, def ay résultats ci ni mu gën a gaawe, parce que waxtu yooyu nga xam ne Cheikh Yérim mu ngi toog ci clim di wax, ay caméra tiim ko, lamp yu leer di takk, mu sol ay lunettes am anti reflet, dara du yàqu ci ay bëtam. Su boobaa waxtu ba muy waxee la muy wax moom, am na ku nekk ca Touba Tindodi wala am na ku nekk ca Sancaani Touba ya faama. Ba jamono daan neex, dañ daan xëy naan kafe kase yem ci, bu añ jotee ñu góorgóorlu ba am mbaxalu keccax bu ñu mën a mos, bu ngoon jotee suñu amee cerek ndox def te tuuti ñebbe xorom ko mën koo lekk muñ. Waxuma laak nag bi jamono méttee. Comme jamono metti na ba toll foo xam ne borom doole sax ñu ngi yuuxu di jooy. Léegi ñooñu fan la ñu jëm? Ñooñu est-ce que nekkuñu di xiif 24 heures sur 24, ñun ñu nekk leen tympaniser ak ay waxu politique, ay waxu diw moo fi war a bokk suba, diw War naa mën a bokk yooyu wala du fi bokk. Loolu c'est des choses yoo xam ne pour man ay futilité la yu ñàkk fayda yoo xam ne war nañ koo mën a teg ci suuf ba yegg ca. Suñ ca yeggee, ñee dogal, bu ñu jëlee seen dogal, ñu respecté lañ dogal, ñu xam ne lii moo fi ne. Mais quant à gouvernement d'union nationale itam, xalaat bu baax a baax a baax a baax la, waaye est-ce que ñii fi nekk pare nañu pour bàyyi li nga xam ne mooy ñeneen ñi ñëw di interférer ci biir liggéey bi, ñuy épouser waat li nga xam ne mooy système bi? C'est comme Diomaye président rek lañ nekk ne ñu ngi dugalaat saagakat yi. Ardo ñu ngi mi ñu fa invité, te pourtant Diomaye président dañoo rejeté Ardo, dafa dem ñu rejeté ko, ne ko mënoo bokk ci suñu biir parce que dañu seetlu ne ab daggkatu saaga nga lu mel noonu. Kon ku ñu jàpp ne daan nga dal ci kaw diw, waroo mën a bokk ci seen biir. Donc su boobaa, est-ce que ñoom danañ nangu gouvernement d'union nationale? Parce que coow la fiy juraat rek. Pour man lu baax la, mais c'est impossible jamono ji.
Merci beaucoup Alioune Badara, am na solo. Alors Alioune, dañuy continuer waxtaan bi ou bien même Adjara. Adjara, dañuy vendredi 29 incha Allah. Fan?
Je veux juste poser la question à Alioune.
Gouvernement
Non, yegguñ foofu.
Est-ce que àgg dinañ àgg foofu ci di wax ci mbirum gouvernement d'union nationale? Parce que en général, balaa ñuy wax loolu, day fekk ñu nekk ci benn crise institutionnelle bu doy waar.
Période de crise
Alors que là, fi ñu bëgg a yóbbu mbir yi, man dama jàpp ne àggul foofu noonu, maanaam situation politique bi ñu nekk nii àggagul foofu. Et que crise institutionnelle buñ koy wax, cela veut dire que dafay fekk ni dafay am mbir yuy taxaw, maanaam ci institution yi, liggéey baax nañ ko war a defee nañ ko war a doxalee dafa taxaw. Te là on constate le contraire quand même. Certes, mbirum politique am na, situation politique am na au sommet de l'État, ci ñaar ñi nga xamante ni peut-être ñooñu la ñu jox réew mi, ñoo jiite réew mi ci wàllum exécutif bi, te foofu la yem. Justice mi ngi dox, assemblée ñu ngi liggéey.
Lépp ngi dox de.
Pouvoir exécutif, gouvernement bi, ministère bu ci nekk mi ngi def liggéeyam. Kon là mënuñu fi wax benn crise institutionnelle, on ne peut pas le dire là en ce moment.
Et puis àndul aussi ak idéologie Pastef.
Exactement. Et en plus, ce qui se passe en ce moment, les institutions sont en train de fonctionner. Fama, peut-être problème nag mën na am pour le moment et que peut-être lii nii buñ ko arrêté wul laa hémorragie mën na am, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu hémorragie am, nañu gaaw def ci alcool. Ah,
Surtout solo si li nga wax dafa am solo. Nañu Exactement.
nu mu gën a gaawee. Exactement, nañ ko gaaw a stoppé.
Coûte que coûte, nañ ko
Coûte que coûte dañ ko war a stoppé et que ñoom ñaar, ils sont dans l'obligation de continuer le mandat. Dañu am obligation pour continuer le mandat et on espère aussi que ñoom ñaar ñëpp am nañ esprit de dépassement pour jiital l'intérêt général quand même.
Ñoo koy continuer sax Ñoo koy
Et puis en fait, c'est comme Adjara elle a dit, hein, c'est-à-dire man les deux kenn mënu leen a dissocier. Ba 2029, ñoom ñaar ñoom ñoo ànd, ñoom ñoo cheminer. Kenn ku nekk tu es comptable du bilan. Bilan bi ñoom ñaar dañ ko bokk. Loolu nit ci il faut ñu xam ko. Mais quand on entend aussi certains leaders là, automatiquement tu dis que divorce bi maintenant c'est acté, kenn mënu ci dara. Boo gisee ba cette vague là ñi nga xamante ni dañu dem désabonner page présidence, tu te dis automatiquement que c'est fini, fracture am na, le divorce est consommé, le mal est déjà fait, alors que les deux kenn waru leen dissocier.
Te xamuñu nag, te xam ne problème bi mooy ba léegi nii kenn mënu laa wax le fond du problème.
Non.
Ñoom ñëpp ke ku ciy wax di génn di wax, kenn mënu la cee wax le fond du problème.
Kenn xamu ko.
Gis nga kii nga xamante ni moom moo di El Malick, surtout la ñoom ñaar ñi nekk seen digg. Gis nga façon bi mu waxee ak ni mu waxee. Et que boo ko déggee rek da ngay xam ni ñii nii waajuñu sax pour xàjjaloo, waajuñu sax pour naan dañuy séparer. Comme cela veut dire que nit ñi ñoo nekk di spéculer, di wax. Ku ci nekk di wax par xol, par amour bu mu am ci Ousmane.